Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen di may seen revue de presse.
Da leen ak jàmm. Révision liste électorale yi tàmbale na benn fan ci weeru février bi ñu nekk. Ubbil journal bii di Réew mi Quotidien. Birame Sène mi nga xamante ni moom lañ dénk Direction générale des élections nee na nag lu ëpp 3 millions doomu aadama am nañ seen carte d'identité nationale, waaye bokkuñu ci fichier électoral bi lee. Muy xamle ci biir journal bii di Sud Quotidien ne ba nu tàmbalee révision liste électorale yi ba léegi am na 14 fan, waaye nag gis ñu nit ñu bari, te nag samp nañ fi lu ëpp 500 commission. Moom njiitu DGE mi nga xam ne ni nag dina amal ay campagne de sensibilisation ngir nit ñi dem di inscrire ci liste électorale yooyu lee. Ci jamono jooj nag, Laas yéene kaay yi fësal ci xët mu njëkk centrale syndicale yi nga xamante ni taxaw nañ temm ngir jàmmal ak nguur gi. Ñoom nag nee nañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko basta. Baxaw jong ci biir L'info yéene kaay yi ni moom li ko metti mooy ay junni junni liggéeykat yi nga xamante ni nag dàqee nañ leen fa ñu doon liggéeyee. Nee na jamono ji nag monde du travail bi ñi ngi ciy jafe-jafe, te fi mu toll nii nag xoj nañ leen ba ñuy waaj a faatu. Moo tax nag muy xamle ay naataangoom ñu ci mel ni ñoom Mody Guiro, Cheikh Diop, nee na fi mu toll nii nag discours yeeg kàddu yëpp jeex na, jëf rek moo des. Le Quotidien yéen kaay dina xamal ni centrale syndicale yi ñoom nag ñi ngi ñaawlu dialogue bi nga xamante ni nag war nañ koo amal ak nguur gi, te nag nguur gi lànkal leen ka. Lamine Fall bokk ci CNTS nee na ñoom nag leen metti moo di kër liggéeykaay yu bëri yu ci mel ni port dàq nañ lu ëpp 800 doomu aadama. Am na ñoo xamante ni dañoo dakkal seen contrat ak yeneen i mbir. Nee na ñoom nag lii duñ ko nangooti tey, duñ ko nangooti ëllëg. Hamidou Diédhiou bu G7 nee na fi mu toll nii nag moom foog ñuy def ay rassemblement di artu nguur gi, ba noppi nag di ko xamal ni fi rek jimmi jamono su fekkee yëngatuwul wala fulaalu leen wala saafarawul seen jafe-jafe, ñoom nag nan amal grève générale. L'Indépendant yéene kaay ni centrale syndicat yi ñoom nag ñi ngi yëkkati seen kàddu di arto ko menacé nguur gi. Source a ni coowal rapport Cour des comptes bi ba léegi nag jeexagul, ndax pënd baa ngay jib ba léegi. Ginnaaw gouvernement beeg APR, démb nag waa Pastef jàkkaarloo naan ak taskat xibaar yi, leeral nag lépp lu aju woon ci rapport Cour des comptes boobule, ba noppi nag di woo askan wi ñu ànd ak muñ, ànd ak dal, ndaxte fi mu toll nii nag ñi nga xam le ni koppar yëpp ñi fi newoon daal nañ koy luubal. Teral Quotidien ni constat bi nga xamante ni bureau politique bu Pastef ñi ngi ko doon def démb doy na waar, te am na ay xibaar yu doy waar tamit yu nga xamante ni siiwal nañ ko ci biir rapport Cour des comptes boobule. Ñoom waa Pastef ci biir Teral yéenekaay ñi ngi ñaan askan wi ñu ànd ak muñ bu baax a baax, ndaxte nag ñi ngi ci yoon wi, waaye nag du yomb. L'Observateur del siwaat ak ñun ci coowal Samuel Sarr. Moom nag mi ngi doon ñaan liberté provisoire, waaye nag juge bi ba léegi daf ko lànkal. L'Observateur ni coowal Samuel Sarr ak litige 4 milliards lu manqué 100 million ba léegi jeexagul. Moom Samuel Sarr dekkoon fi jëwriñ ci nguuru Ablaye Wade, ci biir Les Échos yéenekaay nee na moom liñ koy tuumaal laale wu ci, taqe wu ci, defu ci dara. Moom sax nee na nangu na ñu def ko contrôle judiciaire, mu joxe it ay garantie, ndaxte moom ban ko tegee loxo ba léegi liggéey yeen doon amal ca centrale bi yëpp xaw. Enquête yéenekaay del siwaat ak ñun ci kaso yi nga xamante nag dafa fees bay tuuru, ndaxte nag kaso yi Sénégal dañ ko tabaxoon ngir 4000 doomu aadama, waaye nag jamono ji ñuy wax ak yéen lu ëpp 10,000 doomu aadama ak ñeent ñu ngi ci biir kaso yi. Rapporteur spécial bu kuréelu mbootaay xeet yi moom nag moo ñëwoon fii ci Sénégal doon saytu ak visiter kaso yi, waaye nag li mu gis nee na doy na waar, ndax condition yi nga xamante ni détenu yi ñu ngi koy dund jéggi na dayo, mën na ni sax musiba mbaaba kumba la. Tàggat yaram ak Réew mi Sport ni combat Ama Baldé ak Franc bu war a am ëllëg ci arène nationale bésub dëgg la, ndaxte ñoom ñaar ñëpp nag ku ci daan rek sa carrière day relancé wu. Record yéene kaay di ko fellu nag ak lu ci mënti am ëllëg dimanche arène nationale bi nag dina neex, dina tàng, dina jax, ndaxte ñaari mbër yu am ginnaaw ñooy jàkkaarloo. Journal bi di dellusiwaat ci solos combat bi ak ñaari mbër yooyu, ku si nekk li nga mënee ak li nga tëlee. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen doon may seen revue de presse.